Jërë ngeen jëf mbokk yi ci topp gi ngeen di topp seen bi di Xeweul gi TV. Nu dikk ngeen ci li gën a fes ci xibaar yi ci kàllamay Kocc ci diwaanu Nioro ak li ko wër. Démb kii di honorable député monsieur Malaw Sow amaloon ak ndimbal lu am solo, jébbal ko njabootu El Hadj Omar Ndaw foofee ca Daaru Salaam. Nu jébbal ko xalifa ba Serigne Bassirou Ndaw. Ñu déglu ci kenn ci njaboot gi muy Serigne Mamoun Ndaw.
Malaw sama xarit la, yàgg na, Yàlla boole ñu, ñu am kóllëre, ñu koy sàmm. Lii xew mu xam ne nattu la ci ñëpp, foofu di kër sëriñam, di kër wasilaam, mu xam fa lool, miin fa lool. Ngeen gis ne yéen bi yéen ñi mu yónni sax, bi mu leen yëpp lim leen wax yëpp, bu ngeen ku ngeen kilifa gu ngeen ko wax rek ree na, parce que xam nañ ne yàgg na, ñoom moom miinoon nañ, jaxasoo nañ ci ay at ci kóllëre. Loolu lay doxal di ko sàmm, dalee ko nag xeex, dalee ko sa wewu tànk, maanaam dalee ko fi nga xam ne nii tey ci fi mu fekk baax mooy kër sëriñam. Mu yónnee fa lu am solo, ñoom it ñu gërëm ko lool, sant ko lool ci ndax fi jamono xat, jamono xat gi mu nekkee te lépp teg ñu ko lu dul balaa benn nattu. Moom mu xam loolu, yëg ko, xam ne ñii dana yittewoo loolu, mu taxaw ci loolu. Lu rafet la, lu am solo la, te gis ngeen ne effectivement ñoom it gërëm nañ loolu bu baax. Fa lu toll ci 10 saako ceeb yoo xam ne ñu séddale ko, wax ñu teg ñu ci yoon boo xam ne dañ koy séddale. Ki ci njëkk mooy xalifatu bu Alaaji Bachiru Ndaw, yàlla na fi yàgg te wér. Ak ki rakkam bu ñuy wax Cheikh Habib Ndaw. Ak rakkam bu ñuy wax Alaaji Murtada Ndaw. Ak rakkam bu ñuy wax Alaaji Tahiru Ndaw, muy sama waajur. Ak seen mag nga xam ne jigéen la, muy Adja Fatou Ndaw. Ak seen rakk ñu koy wax Adja Sawdatu Ndaw. Ak it rakk xalifa bi ba tey, Adja Sukkay Natu Ndaw. Ak rakk xalifa bi ba tey ñu koy wax Adja Xadi Ndaw. Ak Adja Joor Ndaw. Ñii la sëñ sa la Maalaw jagleel ak yónnee ci ñoom. Ku ci nekk, ginnaaw xalifa bi mu jox ko ñaari saako ceeb. Ñeen ñi si des, ku ci nekk mu jox la benn saako ceeb ak benn carton madar ak benn butéelu zel ak benn butéelu eau de Javel. Ñoom ñu sant ko lool, gërëm ko lool.
Abdou Ndiaye di responsable politique foofee ci kër Maba Diakhou Ba, moom itam yëkkati na ay kàddu yi cant ak i seere jëmale ko ci honorable député monsieur Malaw Sow ci ndimbal lu am solo li muy jagleel borom dëkk yi ci département bu Nioro ak sëriñ daara yi. Mu daal di ci yëkkati kàddu muy kàddu yi cant, ñu déglu ko.
Fekk président conseil départemental bi tamit teg lu toll ci 60 tonnes de riz. Nga gis chef de village yi di jóge ci arrondissement bu nekk di ñëw. Ba tey man sama arrondissement bi ma dëkk muy Wack Ngouna, chef de village yëpp ñëw daje fi. Bokk ci président chef de village yi dëkk sama commune muy El Hadj Dimba Ba teew na fi. Bokk na ci chef de village yooyu koo xam ne mooy chef de village bu borom dëkk Kër Maba Jaxu Ba. Bokk ak sama yaay ndey ak baay. Kon dafa am solo ci nit ki nga seedeel ko lam def. Waxuma ne kenn defut, ku mën yaa ngi def, waaye lii daal maa ci teg sama bët. Kon danaa ko te dafa am man aaye bu may faral di dégg, jànguma Alquran nag, muy bu fekkee noonu le président Malaw man na maa gàggantit su ma juumee. Muy man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Ku gërëmu nit doo gërëm Yàlla.
Li moo doon li gën a fës ci xibaar yi. Fi la ñuy ndar keppey sunu kàddu, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Ki nekkoon ci caméra bi Cheikh Ba, ki nekkoon ci réalisation bi Cheikh Gassama, kàddu gi Babacar Mbow. Mucc gu sax yàlla na ko Yàlla tur ci askanuk sunu gaal. Salaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.